Ya nga xam ne yow jullit waruloo ko ñàkk xam ci sa diine, te boo ko xamut am bàkkaar, boo ko xamee jëfe ko am ngërëmal Yàlla. Yépp fii lañ la koy jàngale. Na ngeen partager fii nga xam ne mooy YouTube bi ngay dégg sa nopp, partager leen ko te di ko fi jàng si. Li mënta ñàkk, ku fi teg sa tànk te koo bàyyi di nga am ngërëmal Yàlla dem àjjana. Te yow jullit loolu mënta ñàkk ci yow, dinañ la ko jàngal fii.
Ca ñetteelu laaju soxna Awa Njaay, ma ngay laaj maam Cheikh Ibra Fall fan la jëkk gisanteek ku tedd ki. Pour tontu ko, maam Cheikh Ibra Fall fu ñuy wax Mbàkke Kajoor fa la jëkk gisanteek Sëriñ Tuuba. Waaye nag daana ko wër lu yàgg ba dëkk ba mu ko mujj wër, moom la ñuy wooyee Tayba Ndakaar. Ay diggante Tayba Ndakaar ak Mbàkke Kajoor def nay kilomètres yu yàgg nag, di daw bu sori la, di nga daw lu yàgg dooga egg Mbàkke Kajoor bu dee oto nga yor. Ay xëy na ñoom seen jamono dañu daan tànku mbaa ñu war lu demee ni fas. Waaye daal Mbàkke Kajoor ak Tayba Ndakaar, diggante boobu nag la doon xeeñtoo sëñ bi nag ba yëg ne jege na ko, di demal boppam di ko yëg, di demal boppam di ko yëg, di demal boppam di ko yëg, ba yëg si ca sawab Mbàkke Kajoor fa féete saw, maanaam fa jant di sowe boo nekkee Mbàkke Kajoor, foofa mooy côté ba féete sawu jant. Ab néeg bu maga nga fa bu ñu tabax ba karo ko. Foofee la fekk sëriñ Adama Gueye, nuyoonteeg moom, fekk sëriñ Adama Gueye ma nga fa di bindal sëriñ Tuubaa xasaay di ko ko sottil. Ba ñu nuyoonte rek mu yëgal ko ne ki may wër de fi mu nekk nii mel na ni jege naa ko, ndax xam naa ne lu bokk ci moom mi ngi may xeeñ. Sëriñ Adama Gueye ne ko ki ngay wër kan la? Cheikh Ibra Fall bi mu ko tontoo mu xam ne màndarga yi sëriñ bi joxe muy Cheikh Ibra Fall, sëriñ Tuubaa la war a doon. Mu ànd ak moom jëm si ca penkoob Mbàkke Kajoor. Foofa nag néeg Adama Gueye ba fa mu ne woon, di nga doxaat kilomètre doog a yegg ci beneen néeg. Néeg boobee nag fa la maam Cheikh Ibra Fall fekk sëriñ Tuuba ma nga ca xasaayit yi bind, toog yor kurusam, loxo baa nga ca kurus ga, benn loxo gi xalima mi nga ca benn, mu jël kaamil bi teg ko ci kaw tànk yi, dollab kayit bi muy binde féete ci tànkam ndijoor bi, kaamil bi ne ci digg bi, loxo ba yor kurus ga. Sëñ Tuubaa lépp ma daan occupé, loxo baa ngi ci kurus gi bu loxob càmmoñ bi, loxom ndijoor baa nga yor xalima ga, bu lu mu war a bind yegg see rek mu daal di bind. Kaamil baa ngi ci penk bi, mu tiim lépp, lu ci ne ma nga cay def la ca war. Maam Cheikh Ibra Fall ba mu ne asalaamu aleykum, ne jàkk sëriñ Tuubaa, xam ne ki mu doon wër a ngi nii. Ca la daldi sukkuraam, daldi jébbalu fa saasa ca kanamu sëriñ Tuubaa, xamal ko ne ko wër naa la lu yàgg, yàggaay ba nag kenn mënu koo xam te it neexut a wax ci band, waaye wër na ko lu yàgg te yàggaay ba moo gën a raw fuuf yàggaay yi nu xam nun nit. Coocee nag la ko sëriñ bi ne ko an dem, an dem, dal di ànd ak moom maam Cheikh Ibra Fall, ñu doxaat lu mat ab kilomètre, demaat ci jëm si ci penku, toujours fa ñu jóge, Fa ñu jóge moo féete saw, fa ñu jëm moo féete penku. Foofa tamit ab néega nga fa. Kon boo comprendre ci lii ma lay tontu, di nga yëg ñetti néeg. Néeg boobu nag, ba ñu fa uboo ñoom ñaar, lañ fa waxante kenn déggu ko, lañ fa waxante kenn déggu ko. Waaye jàppal ne ca Mbàkke Kajoor lañu gisante. Ñetti néeg yooyu yëpp defar nañ leen ba tabax leen ba karo leen. Ba ca digg ba nag mooy ba ñu gisante mook maam Cheikh Ibra Fall, 24 heures sur 24. Boo demee, baat bi Yàlla gën a fonk muy laa ilaha illallahu ma nga fay jib. Waxtu ne di nga fa fekk mbooloo ñuy jàng 24 heures, guddi, bëccëg, naaj wuy tàng yépp, ci waxtu yépp. Saa soo demee fekk fa ay Baay Faal ña ngay dar seeni nopp di yëkkati baatab laa ilaha illallah. Ku war a doxi ay yitte rocc ku dem, sa moroom ñëw. Waaye daal moom toujours boo fa demee, lu tuuti tuuti di nga fa fekk lu mat 20 Baay Faal foofee ca Mbàkke Kajoor. Ba tey jii may wax ak yow, boo demee fekk leen fa. Asalaamualeykum. Ca juróom ñetteelu laaju soxna Awa Njaay, nee na dafa dégg ñu ne ci kër Sëriñ Tuuba gi ci Njaaréem amoon na ca bërëb boo xam ne daa amoon ay ndaa. Mbiru ndaa yooye la bëgg ñu leeral ko ko. Pour tontu ko, ci kër Sëriñ Tuuba gi ci Njaaréem daa amoon ay kees yu bokkul, waaye kees ga féete woon saw moo doonoon kees googe nga xam ne 300 ndaa fa nekkoon ak 13 ndaa. Waa kër Sëriñ Cheikh Issa Diène ak waa kër Sëriñ Bay Saar ñoo ko daan root takkusaan bu nekk. Ñu root ndaaya ba ndaaya fees. Te it ndaaya ay xàbb lañu woon. Xàbb mooy ndaa loo xam ne mën naa jël 12 paan, moo di xàbb. Yooye la ndaaya doonoon, di ndaa yu mag, kubéer yu mag, ndeysaan. Buñ ko rootee ba tàkkusaani suuf, ndaaya doog a fees, ñu tëj yépp daldi dem. Ndaa yooyu nag, taalibey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ay jinne lañu ñoo ko daan jëfandikoo. Saa suñu xëyee dinañ fekk ndaa yépp jeex, duñ fa fekk ab tànk, duñ fa gis bën bën, duñ fa gis ndox mu tuuru. Ñu joxewaat ndigal ñu rootaat ndaaya. Noonu la daan amee ci kër ak Njaareem gi. Taalibey Sëriñ Tuubaa yi bu nekk jullit te doon jinne, taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Bindal na ko ci loxol boppam, wax na ko. La tax tamit jinne yi jullit yépp jébbalu ci moom mooy mujj gi daje bi nga xamee ne espace 13 yi gën a mën a fetal lañu kab lañu jóge France ñëw fekk Sëriñ Tuuba ca Gabon ngir war koo faat. Li tax jinne yi jébbalu laa lay wax. Ba nu ñëwee ñu laxas ko ca garab ga, war a jël seen fetal yooyu ñuy wooyee Kalachnikov. Kenn ku nekk commandant bi wax la bërëb ba ngay diir war fa tiire bal ci jëmmi sëñ bi. Ndeysaan, bu ma nee 1 2 3 4 rek na bal yépp tàkk. Ba mu eggalee yéeneem ba ne 1 2 3, ba mu nee 4, ñoom ñépp ku ne téere, kenn ku nekk faatu, sak fetal nekk ci sa kaw dënn, pënd bi nekk kur. Gisuñu leen ñoom, pënd bi tax na gisuñu sëñ bi. Xobi garab ya daal lañuy gis muy laaw laawee rek, di yëngatu yëngatu bu metti, ndax ngelaw li bàyyi ko ci dooley fetal yi. Xobi garab gi rek ngay gis muy jaayu ak pënd bi, pënd bi ak pënd bi, ba ñépp taxaw di seetaan rek, dand foofa nag lool. Ba bët mënee gis, ñu gis pënd bi wàcc, Pënd bi wàcc ba yàgg ñu gis jëmmi sëriñ bi taxaw ca ron garab ga, yorob kaamil di ko jàng, waaye raful, yënguwul. Cooce la commandant ba xaru. Tubaab yi moom faatu nañu, kenn xamut nag lu leen rey, waaye ñoom 13 ñëpp ku ci ne sa bal ci sab dënn la xar jàll. Ca la tubaab yi nag ne xam ne kii nan ko ba. Sëñ Tuubaa kenn libéré wu ko, dañ koo ba. Jiim jiim ba tële ba, dañ koo ba, dañ koo wacc. Ndam lu rëy loolu nag tax jinne yi jullit yi dañoo fekke woon Badar te jébbalu ci Rasulullahi, te jinne day am lu ëpp 2000 at, te Badar ak léegi matagul 1000 at ak 600 at. Kon jinne ya ko fekke woon ba tey ñi ngi dund. Ba ñu fekkee lii nag tubaab yi di ko fexeel Sëriñ Tuubaa te sottiwul, la jinne yooye ñëw di seetaan ba gis ne sottiwul. Fa pënd ba dale rek Rasulullah yegsi ànd ak Ababakar ak Omar ak Osmaan. Ci la sëriñ bi ne axasaniyal anaana min kaydil man xalla wasaaral kanaarul xelli fil bahri ma yun ba. Ndeysaan, ca cooce la Rasulaay ñëw di ndokkeel si Sëriñ Tuuba ànd ak waa ahlu Badar. Jinne yi xool leen, xàmmee leen, ñoom jinne yi jullit yi. Juróom-ñaari kuy jinne lañu.
Jojjo yoro, nabba yoro.
Kakku rëkku, galli rëkku, askiinu, xal naa tiiru, wanooru tamtiir. Ñuy juróom-ñaari kuy jinne, kenn ku nekk ànd nga ak mbooloo mu ëpp àdduna. Ndax jinne yi ñoo 200 ci nit ñi ci àdduna. Foo woññe benn nit rekk, xamal ne mën nga woññ 200 jinne. Ñu ñëw nag di ko sargal si ndeysaan. Bi Rasulaay demee ñu ne kii jóge àjjana ànd ak waa ahlu Badar, ku mu ñëw di la ziyaare dana lay topp. Moo tax jinne yooyu jébbalu ci sëriñ bi. Ndaa yooyee nag ñoom lañ ko fa defaloon ñu di ko jariñoo. Benn bis taalibe yi root ba ñibbi di génn, am koo xam ne ndaa la mujj ca la as naan, ñu génn dem. Yàlla def jinne ya ñëw jëfandikoo ndaa ya, bàyyi fa ndaa loolee taalibe ba asoon naan. Ñu wax ko sëriñ bi, mu wóolu leen ca bërëb ba. Ñépp daje. Ana ñu doon root daal? Ñépp ñëw teew. Mu ni leen ku root ndaal yi? Am ko fett su ca mbooloo ma ne man mi day Mbàkke maa ko root. Ana na nga def ba nga noppee? Xanaa na ma daan def rek Mbàkke dem. Sëñ Tuubaa taxaw di xool taalibe yi, ñépp ne tekk, ba yàgg am ko fett su ca mbooloo ma, bokk ca rootkat ya, ne a Mbàkke, man de rootuma ndaa loolu, waaye ba ma rootee saa ndaa bi may génn jaar fa ba romb ko, dama yëkkati kubéer gi as ci naan dem. Sëñ Tuubaa ne leen bu ci kenn asati, bu ci kenn naanati, ndax ndaa yi ñi koy jëfandikoo duñu bokk ak doomu aadama ndab bu mu amati. Loolu mooy mbiru ndaa yi ci kees ak njaareem gi. Ay jinne yi nga xam ne taalibey Sëriñ Tuubaa lañu woon ñoo ko daan jëfandikoo. Wasalaamu aleykum.
Ya nga xam ne yow jullit waruloo ko ñàkk xam ci sa diine, te boo ko xamut am bàkkaar, boo ko xamee jëfe ko am ngërëmal Yàlla. Yépp fii lañ la koy jàngale.